Alors monsieur le maire Arona Ndoye bu Sendou, ñu koy nuyu bu baax, di leen wax ne kon 72 heures nañ ci ñëwaat. Nee naa leen da ngeen di ñëw Sen TV, ñu def ko en direct, ñu naax yéen. Loolu laa bëgg nag, monsieur le maire, fii ngeen di ñëw, ngeen jox ñu événement bi, ñu dund ko yéen. Sama mbokk li bi yëpp dund ko. Ñu yëg ci kaw tribune yéen kaay.
Ndax fañ jëm a tax.
Ndax fa ñu jëm a tax.
Yegg goo leen de, yéen ñii di parqué seeni député.
Suñuy député ca mbedd ma si courant d'air bi, di nga si gis ku puudaru ba faare, député bu puudaru ba faare.
Ñii de takk nañ ay caq yoo xam ne ñu ngay diree ko.
Ngeen baalal ma rek, dégg nga. Tribune yéen kaay nee na.
Waaw.
Coow li moo di loi d'amnistie bi nga xam ne moo ngi xaar député yi sa Assemblée nationale. Parce que ñëpp dañ ne loi d'amnistie bi dafa war a tëb ngir ñu xam ñan ñoo faat wala ñan ñoo takk ci manifestation yi fi amoon. Ndax yomb na torop ay nit faatu, ay magasin ñu dajji ko, lu nekk xew, ba pare ñu bëgg jël lépp na jéggal national. Waaye loolee nag la maître Aïssata Tall Sall di bañ. Thierno, maître nee na yow Sonko, yow Diomaye, maa ngi xaar ba ngeen laal loi d'amnistie boobu ngeen koy jéem a abrogé. Nee na leen maa ngi xaar yéen ñaar ñi ba ngeen laal ko. Maître Aïssata Tall Sall mooy wax nag. Elle avertit Sonko et Diomaye. Nee na abroger la loi d'amnistie pourrait remettre en question l'état de droit au Sénégal. Ndax loi bii kat, président ak premier ministre dañ see bénéficier. Lan moo tax ñu génn ci kaso bi? Jéggal national bi, loi d'amnistie bi. Ndax am nañu sañ-sañu laal li nga xam ne moo tax ñoom ñu génn ci kaso bi? Li ci kanam raw li gët. Moom maître Aïssata Tall Sall wax na leen le régime devrait se concentrer sur les vraies réalités de la population sénégalaise. Nee na li ngeen nekk fi di làmbaatoo xa wax a xa menacé jaru ko. Maître Aïssata Tall Sall mooy wax, nee na soobu leen ci yitteel ak askan wi, jàmbatu askan wi.
Kër kër gi gaa ñu nekk.
Kër kër gi ñu dëkkee, kër kër yi te mënuñoo samp kër ba léegi. Ñetti doomi pendanaar yi nga xam ne ndékki, añ, reer kenn mataleetu ko.
Moom kay léegi benn benn.
Benn la ñuy def.
Benn la mooy añ.
Ne partagé leen ko. Comme nga def benn vocal ne partagé leen.
Jeex na takk.
Dañuy jël benn añ wala ndékki rek ne partagé leen ko, lu waaye am jël. Jox ma lu mënta ñàkk lii moom du foofu na boo demee pharmacie da nga naan.
Jox ma lu mënta ñàkk.
Jox ma garab gu mënta ñàkk.
Dimbali ma lu mënta ñàkk foofu.
Mu ngi noonu. Nee na lii moo gën ngeen di concentré wu di def focus ci ay futilité. Maître Aïssata Tall Sall mooy wax ba tey de, tey di ngeen jàkkaarloo moom Assemblée nationale ma nga fa. Tribune yéene kaay daal di ñëw ba tey ci député yi. Tey ji lañ leen di installé. Waaye nag tey yéenay tànn, yéenay tànn nekk ay député du peuple wala ngeen nekk ay député du parti. Député du peuple moo di ngeen dem fa te askan wi rek yebal leen, maanaam les représentants du peuple, ndawal pencum ndawi réew mi ngeen nekk yéen ndawi réew mi te bañ faa nekk ndawal parti. Wala rek bu la neexee ngeen def na woon fa woon, yéen ya tànn sa bu la neexee. Help yourself, jëlal ci bu la neexee. Soit nga nekk yow député parti ba, lu mu wax nga ne waaw loolu laay def, lu mu wax nga ne gongo, weex na nga ne tàll, ñuul na nga ne kukk, xonq na nga ne lan cur,
cooy,
tàng na nga ne jër, sedd na nga ne guy. Wala ngeen nekk fa député yoo xam ne nii askan wa ngeen fa nekkal. Bu jaree fëgg ci table ji ngeen fëgg ci table ji, bu jaree taxaw ci kaw table ji ngeen taxaw ci kaw table ji, waaye na fekk uniquement pour intérêt askan wala maam Abdou Aziz Sy Dabakh waxoon tey ji loolu moo waroon nekk hymne Assemblée nationale bu ñu koy ubbi, ñu tegal leen kàddu yoom, mu ne leen loi bu ñu fa mën a andi ak lu ñu fa mën a andi, boo leen koy voté xool leen bu baax ndax intérêt askan wi la wala déet, ngeen jiital Yàlla suñu borom ci mbir mi. Loolu nag ndax dinañ ko doxal tey wala déet, li ci kanam raw li gët. Yéenekaay bi daal dikk ci projet de loi de finances face à l'obstacle des délais constitutionnels. Ndax nag nee nañu votum budget bi déjà rek pour mu am il faut premier ministre bi def déclaration de politique générale. Te loolu est-ce que xaj na ci délai bi am déet? Li ci kanam raw li gët dinañ xam ndax dana fa yegg am du fa yegg. Yéenekaay bi daal dina ci dikk, dikk na également ci génn ak àdduna bindkat bi, taalifkat bi, daanaka nag Alioune Badara Bèye la daan wuyoo. Tey ji lañ ko fës kee ne jébbal boromam. Dinañ ci dikkaat ci Le Peuple quotidien ba dikk ci maître Aïssata Tall Sall jëm ci abrogation bu amnistie bi. C'est beaucoup plus facile à dire qu'à faire. Moom maître Aïssata Tall Sall mooy wax ba tey de, nee na il est impossible d'abroger donc rétroactivement une loi d'amnistie dont ont bénéficié plusieurs personnalités.
Léegi may laaj mooy bu ñu ko laalee Mame su doon taxawalee fekk ni ngi di dee moom léegi. Kaam nu muy dañ koy def léegi.
Waaw, loolu tam bokk na ci xam naa li tax Aïssata Tall Sall wax loolu.
Non, ki doon wax naan li mu doon def yëpp moo ko tey bi nit ñi di dee.
Ah, ab laaj la nag.
Am sañ-sañ wax lu mel noonu ci
Wax réew mi, yow xanaa nekkoo fi yow.
Nekk ma fi woon.
Ah, c'est vrai que da ngaa tukki woon, waaw, da ngaa tukki.
Waaw, Damaa tukki woon, moom laa bëggoon.
Après nañ la nettali li xew sa ginnaaw.
Waaw, après ñu wax la ko dégg.
Si le ridicule ne tue point. Li ay caaxaan la rek yëpp.
Kon ñoom ñaar ñi yëpp ay wax la, parce que man Thierno dafa wax lu am solo keroog.
Ay caaxaan la.
Nee na moytul ma xuloo ñaar ñoo xam ne nii ñoo bokk intérêt.
Waaw. Xuloo yamba.
Xuloo yàmbaa la.
Xuloo yamba la.
Du dem police.
Parce que Aïssata Tall Sall, lu muy ñi muy waxal moom, ban boor la bokk? Boor ba mu bokkoon ci gouvernement bi passé, bénéficié wu nañ ci amnistie bi. Wala bokk tey jii bu tëbee, ñoom am na ñu ciy tudd. Diomaye ak Sonko, ñoom ñii nga xam ne d'accord nañ, d'accord ñu ci am amnistie bi, dañ ci bénéficié wu. Est-ce que ñoom ñaar ñii lu ñuy wax ni gëm nañ ko wala gëmuñu ko? Maanaam ñoom seen xuloo bi, ñoom xuloo yàmbaa.
Am amnistie bi, Mambey.
Waaw.
Léegi lu ñu naan protocole day leer. Il faut mu leer. Loolu lépp ci procès la ah.
Ah kay.
Protocole bi, péto bi, yooyu yëpp dafay leer.
Te loolu yëpp ci la bokk.
Voilà, affaire li ñu doon wax naan dañ koy posone dina leer. Li mu wax ne moom dafa doon tappale, yooyu yëpp daf, parce que après am na ay bakkan yu ci rot, dafay leer. Xam nga affaire Adji Sarr dafay leer. Il faut ñu defaat procès bi, xool la moo ko fa yóbbu, lu xew. Comprendre nga?
Oui.
Loolu lépp mooy affaire bi ah. Parce que loolu lépp mortal combat bi ñu wootee mortal combat la lii lépp am. Bon, d'accord ma nag ak Aïssata Tall Sall naan ay amnistie bi bu ñu ko laalee xaw ma état de droit. Non, non, état de droit xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy ku faat doomu aadama, dañ ko war a atte ba mu leer. Léegi nag Macky Sall moo doon responsable bi boobu. Voilà.
Di ci kanam raw liggéey, dinañ xam ndax dinañ ko dana tëb wala du tëb. En tout cas, Le Quotidien yéen kaay mu ngi ciy dikk. Rentrée parlementaire la wax aujourd'hui, le bureau de l'Assemblée nationale projet la. Pastef nag fu mu nekk nii, ñoom bu dee gâteau, ñoom daanaka jël nañ lépp, as tuut lañ ci bàyyi ña sa des. Takku wàllu ñoom fexe nañ ba Abdou Karim Sall AKS fekk si leen ngir ñu mën a am groupe parlementaire.
16 députés.
Waaw, ak boo si boolee Abdou Karim Sall mu nekk 17.
Non, 16 lay doon. 15 lañ am ak
15 lañ am plus kii ma def nañu 16 lañ am plus kii.
Muy 17.
Takku wàllu 16 lañ am.
16. Déedéet.
Takku wàllu.
Takku wàllu 15, 16.
15 plus.
16 lañu ma am defe naa.
16 plus Abdou Karim mu nekk 17.
16 mooy ak kii la quoi, ak Abdou Karim mooy 17.
Mu nekk mu 17. Aïssata Sall en pôle pour donc diriger le groupe parlementaire. Yàlla baax na, lu nekk mën naa xew ci politique. Les Échos yéen kay daal dikk Madiop Diop traîné en justice, ndax lan la ñu koy sàkku moo di 30 millions mu fay leen ko ci ab dédommagement, mu di destruction de biens appartenant à autrui et voie de fait. Yéen kaay bi dikk na également ci tractation yi nga xam ne ñu ngi ci fee nga xam ne moo di pencum ndawi réew ma. Takku wàllu Abdou Karim Sall moo tax ñu am benn député, un seul groupe parlementaire de l'opposition. Mi ngi noonu, différend entre Macky Amadou daanaka dafay feeñ ba ci Assemblée nationale. Wàcc bees yi di newcomers yi, en tout cas Abdoulaye Sylla sa la bokk, Tahirou Sarr, ñoom tey la ñuy njëkk a teg seen tànk sa Assemblée nationale gannaaw ba ñu nekkee ay député. Le Dakar waa dëkk dikk ci 16 448 voix la ñu récolté ci législative yi. Cheikh Ahmadou Bamba Sow bu GRAS, Grand Rassemblement des artisans du Sénégal, nee na neexul ba neex, waaye fu mu nekk nag artisans yi ñu ngi ci ginnaawam moom Bamba Sow design. Yéen kaay bi dikk na ci Le Peuple Quotidien, dikk na ci député wala député. En tout cas yéenay tànn sa bu la neex ñu jët leen wala ngeen nekk ay député du peuple, ndax 15e législature bi dana wuuteex 14e bi fi jaar. Li ci kanam raw li gët laaj la bu ñu samp ci yéenekaay bi. Diomaye au front, commémoration bu massacre des tirailleurs sénégalais à Thiaroye 44. Gis nañu kon Diomaye la mu ca wax, la mu ca taxawee. Léegi at mu jot 1er décembre dañu koy jëmmaal. Seen bëgg-bëgg moo di mbir yi mu leer. Direct News ne ba du ñu yem rek maanaam ci commémorer ko rek, jëmmaal ko et puis mu jeex quoi. Commémoration des 80 ans de Thiaroye et après li ci des nag moo di ñu xam dëgg gi ani fan la féete. Massacre la, ok, boom la, ok, d'accord nañu ko, mais ñu wax ñu dëgg nag ñaata la ñu boom ak si nan la demee. Loolu yëpp daal bëgg nañ ci gindee ko wax après ndàmpaay day am wala déet, ndax sët yaa ngi fi ba tey. Laa si yéene kay daal di dikk ci Samuel Sarr mi nga xam ne éjecté nañ ko ci West African Energy. Abdou Karim Diop ex Locafrique daanaka moom la ñu tànn ngir na mu wuutu ko laata mbir yi di jeex ak yoon na mu koy toppee. Le Point Actu dafa ñëw ci Diomaye mise sur l'enjeu sécuritaire. Dafa mel ni kon digganteem ak Umaro Sissoco ak nag Adama Barrow ñu ngi koy rataxal moom président Bassirou Diomaye, ndax nag ñaar ñi ñëpp njort nañu ni am nañu bu baax lu ñu mën a jàppale Sénégal ci jàmm ji war a sax sa Casamance. En tout cas gis nañu kon diggante bi Guinée Bissau ak Gambie fu mu nekk nii nag ñi ngi def ñi ngi ak Sénégal, ñetti doomi pendanaar yi lañ leen di oowee, ñi ngi si dox si lu andi jàmm. Yéenekaay bi di Vox Populi, la dignité restaurée des tirailleurs morts en 1944.
Yéene kaay bi daal dina ciy dikk. Rentrée aujourd'hui de la 15e législature. Anta Babacar Ngom nee nañu député non inscrit lay doon. En tout cas ku su nekk jéem na ko jige ngir mën ko dugal sa groupe parlementaire, mu bañ woote non inscrit. Donc yéene kaay bi daal dina ci dikk. Diomaye chasseur d'ombre, seen bëgg-bëgg du lenn lu ngir dëgg gi feeñ. Le Point Info dafa ñëw ci professeur Aliou Sow mi nga xam ne mi ngi rendre hommage Aliou Badara Bey mi nga xam ne moom moo génne àdduna. Tey ji lañ ko fës ne denc. Le grand prix Aliou Badara Bey pour la polyvalence et la persévérance de 10 millions lañ ciy toftal. Weeru mars bi daanaka la ñu ko fës ne jagleel ka nga xam ne moom moo koy raw, moom moo koy gàddu. Le Point Info foofu la dikk. Odia anamu mi ngi Aïssata Sall mi ngi tiire ci boor bee, Ismaïla Madior mi ngi tiire ci boor bee, jëm ci loi d'amnistie bi nga xam ne coow li bari na ci lool. Waaye nag ñii ñi ngi toog, président Bassirou Diomaye, Baro ak nag yeneen njiit réew yi. Mais c'est quelle histoire ça? Massacre Thiaroye 44 qui n'est une interprétation artistique de deux tirs ailleurs politique. Président Bassirou Diomaye moo leen tontoo noonu. Fifi Fifita nee na ndax tey Chimère deful direct. Fifi, tey Chimère deful direct parce que keroog bi ñuy def direct, Chimère da doon wax affaire li ñu doon wax ci TikTok bi da doon génn. Mais tey deful direct.
C'est magnifique parce que Aïssata, maître Aïssata Tall Sall ak Ismaïla Madior.
Ku nekkaa ngi tiire.
Waaw, mais ñoo bokk camp.
Waaw, mais ku si nekk
Parce que au final, Ismaïla Madior, qu'est-ce qu'il dit? C'est que le juge, on décidera de Oui, de l'abrogation de.
l'abrogation. Lui revient. Aïssata Tall Sall moom dafa strict wala catégorique ne bu ñu ko laal, bu ñu ko laalee.
Mënuñu ko laal.
Waaw, mënuñu ko laal.
Dafa avertir.
Dànqaafu.
Ci kanam lay leer kon.